Rakk ji, maa lay ziar.
Maa ngi delloo siyaar bu baax a baax, Seydina.
Naka yitte yi?
Sant ba, alhamdulilah.
Mbaa lépp jàmm rek?
Waa, sant, alhamdulilah.
Modou Yama.
Waaw, Modou Yama la.
Bu Sam Sam 3, pensionnaire de l'école de lutte Dialy Ibrahima Thior.
Waaw, Modou Yama la, 100% doomu baax yaay, waaw, dëkk Sam Sam 1 2 3, ok.
Avant tout, lan ngay nuyoo déjà ñi lay seetaan?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di sant ñëpp, particulièrement fi nga xam ne fi laay yeewoo, muy baax yaay. Maa ngi leen siyaar bu baax a baax a baax a baax, di leen nuyu, di nuyu waa Sam Sam 1 2 3, di nuyu Nasour Laay, xam nga, 1 2 3 moom tamit maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax a baax, ok.
Loolu ngay nuyoo.
Waaw, loolu laay nuyu.
Première question, kan mooy Modou Yama?
Waaw, Modou Yama benn xale la bu dëkk fii baax yaay, di fi yeewoo, nekk fii, doon bëgg bëre, nekk ci di foo, xam nga, ba tey li am am daal. Kooku mooy Modou Yama.
Mooy Modou Yama.
Waaw, kooku mooy Modou Yama.
Bu Sam Sam 3 bu Dialy Ibrahima Thior. Rakk ji, sa histoire ak làmb fa la tàmbale?
Waa, làmb dama ko bëggoon nag, nekkoon xale, nekk ci koñ bi, am borom bitik ndeysaan bu nekk bu ñuy wax Xalifa, daan ñu tegal ay tàngal lu bëree bëri, ñu daan bëre. Buñ daan bëre, la plupart ma daan jël lu bëree bëree bëri. Ñeeñ naan boo gëmee làmb mën nga dem, te man football laa gënoon bëgg làmb. Football laa gënoon, parce que temps yi moo fi nekkoon, dañoo amoon suñuy grand yoo xam ne ñoom lañ doon xool, te ñoom football lañ doon pratiquer. Bon, mais nag au fur et à mesure bi ñu demee ba gars yi xam ne làmb ji nii gis nañ ci ne war naa ci mën a avancer, ñu ne boo ci jàpp mën nga am mën nga def dara. Ci laa commencé ci làmb ji, nekk ci di góorgóorlu, xam nga, commencé écurie bu ñuy wax Partout.
Tu es sérieux?
Waaw.
Écurie Partout mooy écurie ñoom kii colonel, kii colonel Sagna?
Non, ñoom Dame Conteneur.
Dame Conteneur.
Dame Conteneur, waaw, voilà. Fa lañ commencé. Voilà, ñu bokk ak ñoom Modou Baye, fa lañ nekk, ñun fa lañ débuté.
Mais loolu écurie koñ la woon?
Waaw, écurie la woon. Après ci lañ boole écurie, jël Sam-Sam mbooloo yabul ak Partout, boole ko, tuddee ko école de Jali Birama Thior. Waaw, def ko benn écurie.
École de Dialy Ibrahima Thior.
Ok, waaw, noonu la demee.
Nga am fa ay grand comme mën naa ci citer Modou Baye Fall mi taxaw nekk ndaanaan. Ñu am fa aussi Baye Tafatine, nekk aussi un gars boo xam ne dafa maîtriser li muy def. Ñu am fa aussi Boy Naar. Modou amoon fa. Nga ne mbapat nga.
Waaw, mbapat nañ, mbapat nañ bu baax sax.
Durant combien d'années?
Waa, liñ wax dëgg fa Yàlla xam, parce que ñun làmb bëgg-bëgg la rek. Biñ ci duggee, liñ mbapat xamuñ sax ñaata année la. Wax dëgg fa Yàlla xamuñ ko. Mbapat nañ lu bëree bëri depuis biñ nekkee xale ba di ñuy duggee ci arène bi, yaakaar naa ne dañ doon mbapat.
Voilà qui est clair. Kon benn instant mën naa ne da nga forcer say, maanaam da nga forcer sa bopp ci mbapat yi ba benn instant gars yi ñu fi toog ñoom ñoo la ne il est temps nga dem dóorante ji, wala yow yaa natt sa bopp ba xool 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 xam ne sa niveau dépassé na mbapat instant bi, nga ne da ngay dem bëri ji arène, nu mu demee?
Non, ñun nag boo xoolee bi ñuy mbapat ba benn instant, dem nañ ba benn année ñu ne ñu arrêté leen bëre, ngeen dem jàngi ci. Ci loolu dañoo arrêté woon bëre.
Parce que yow da nga allié ñaari, les études et la lutte.
Voilà, noonu la demee. Léegi nag bi ñu arrêté li nga xam ne moom mooy bëre bi depuis 2012, mën naa ne ñu arrêté bëre bi ba 2016 bi ñu am bac. 2016, après 2017 ñu toog waxtaan ak maire bi, ne ko ñun lii lañ bëgg. Bon, mu ñaan ñu ne ñu dem leen. Teewul tamit, bon, ñu ngi continuer la ñuy def, mais durant boobu après mbapataatuñ. Des fois nag ñu sàcc dégg ay tournoi, dem bëre ji, ñëwaat toog. Waaw, parce que pour bañ a faat, xam nga bëri ci yaram la nekk.
Mës nga jël tournoi?
Waaw, jël naa ay tournoi, jël naa ay tournoi.
Ay tournoi, ce qui veut dire que du benn tournoi, du ñaari tournoi.
Waaw, jël naa ay tournoi. Seydina, damaa mën pomi. Waaw, pomi dama kaa mën.
Waaw, keroog nag wax dëgg Yàlla stade moom def nga loo xam ne c'est remarquable. Def nga loo xam ne keroog journée boobu bokk nga ci mbër yi nga xam ne da nga des ci xelu nit ñi, tellement que combat bi dafa gaaw, site bi nekk une site claire et net, limpide et spectaculaire, mën naa ne yaa may dégg. Mais avant ñuy àgg ci arène bi, ba tey dañuy desandi ci mbapat gi. Mise yi lan ak lan ak lan nga jël?
Waaw, xam nga bu fekkee ay mbapatu xale moom, la plupart li ci gën a riche saako ceeb lay doon. Li ci gën a riche saako ceeb lay doon. À part ça yenn weccet ngay am ak yooyu noonu quoi. Waaw, mais.
Jël nga saako ceeb?
Waaw, jël nañ saako ceeb. Jël nañ saako ceeb ay trois fois. Deux à trois fois.
Nommé yi, ñan ak ñan ak ñan nga fi bëre?
Nommé yi fii nii ci mbër bi fi siiw bi fi nekk di bëri léegi, xanaa Vito bu Bosco Sow laa ci. Vito, waaw.
Vito Diaby bu Bosco Sow.
Waaw, Vito Diaby, waaw. Ma koy nuyu au passage, waaw. Bëri nañ, ma daan ko combat bu gaaw, maa ko daan ko.
Yow da ngaa mën a daan Vito? Yow da nga am technique bu daan Vito, wala doole ju daan Vito, wala fit bu daan Vito? Yow da nga am.
Seydina, Vito sama xarit la, mais bëriwuma moom lu mat 10 secondes, Yàlla xam na loolu.
Xam naa ne instant yi moom ay gaayan ngeen, xam naa ne instant yi moom yéen a bokk benn drapeau bi ngeen di défendre, benn couleur moom ngeen di défendre yéen ñëpp. Mais mbapat, dama koy wax toujours, nee naa leen mbapat affaire de koñ la woon. Da ngay toj fii, kee toj fee, ñu ne nañ leen boole. Yaa may dégg? Mais yaag Vito combat nommé la woon.
Waaw, combat nommé la woon, ñu bëree ko Nasourlaay. Waaw, copain bu ñuy wax Zil moo ko tëggoon. Ñu bëree ji, man ak moom ñoo bëree avant spécial bi. Ñoo bëree, ñu bëree combat bu gaaw, Dëgg fa Yàlla, Yàlla may ma si ndam quoi, ma daan ko, waaw.
Ñan ak ñan nga fi bëreel?
Waaw, secteur bii nag moom laa fi mës a bëreel mbapat. Ñi des ñëpp ñee ndax gars yi ay Amandaw de yëpp tournoi laa dajeek ñoom, ay Yaamu Sarr, gars yi tournoi laa dajeek ñoom, doo leen defaral quoi.
Mbapat nommé, ñaata combat nga bëri?
Mbapat ndomé, 6 combats laa bëri, 6 combats laa bëri, 6 victoire.
Da ngay sóob waaye booy nag, doo ma ne mbapat nommé, doo ma ne bëri nga mbapat ba dugg ci arène bi kenn mësula daan mbapat.
Waaw, Yàlla suturaal nañu ci loolu moom, Yàlla suturaal nañu, suturaal nañu.
Développé ma dégg, développé gars yi xam kan mooy Modou Yama. Da nga bëgg a wax ne amul kenn ku ñemee taxaw instant bi yëkkati loxoom ne daan naa Modou Yama mbapat nommé?
Amul, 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 amul ku mu mës a daan nommé, amul.
Amul.
Amul, Yàlla bindagul nit bindeef.
Nommé amul.
Amul, amul ku ma mës a daan mbapat, amul.
Mais tournoi yi moom, des fois nga dem ñàkk, des fois nga dem.
Waaw, tournoi yi ma bëre, mën naa su ma compté mbër yi ma daan ëpp nañ 100, te man mën naa cee lim ñi ma mës a daan, parce que man boo ma daan quatre personnes ma mës a daan tournoi.
Tournoi?
Waaw. Modou ñoo ñi ma daan presque bàyyi nañ bëre sax. Modou benn gaan bu nekk, non, bëri wuñu arrêt, non, ci mbapat lañ daje rek.
Mais tournoi sax ñi quatre personnes ñoo la.
Quatre personnes ñoom.
Mais nommé amul kenn ku mën a yëkkati loxoom ne daan naa Modou Yama?
Non, loolu moom Yàlla bind ko, non, yaa naa pas loolu.
Benn instant, comme ni nga ko expliqué, njàng mi peut-être dañ la ko imposé woon pour nga jàng ba am benn niveau bi, nga jàng ba décroché bac bi tege ko ne, n'est-ce pas? Après nga def retour ci làmb ji. Sa premier combat arène nga bëre ko à l'arène nationale. Ku bëre woon grand combat?
Grand combat bi, général bu Fass moo ko bëre woon su ma juum ak Qualify numéro Qualify 2.
Sambay Fall moo ko.
Waaw, Sambay Fall moo.
Combat la woon boo xam ne combat daaw la woon. Daaw ngeen waroon bëre le 4 wala 5 avril?
Le 4 avril. Le 4 avril.
4 avril ngeen waroon bëre.
Waaw.
Le 15 mars ñu arrêté activité sportive yi.
Ok, noonu la demee, voilà. Ok, ñu waajalaat waajal bu métti sax, nekk ak gars yi. Bon, ci loolu nag di santaat waa baax yaay bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que mbër mu ndaw buy waaj combat lu ëpp at, mën naa ne dafa bëri, mais gars yi duñ la seetaan. Te xam nga ne waaj combat ni mu demee ba pare nekk ak suñu grand, xam nga mu baax ba chaque jour mu ñuy gën a forcer ci entraînement bi. Chaque jour des fois nga ko grand tëj nañ làmb ji, mooy la non, mbër mu ndaw du préparé, day pare di ci nekk. Xam nga moom it ci côté boobu noonu, gars yi tamit financièrement, gars yi nekk ñoom it seen côté, sincèrement ak sama gars yi may àndal, di leen ci sant ci côté boobu bu baax a baax, parce que jàpp nañ ci bu baax a baax.
Combat boobu waajal un an. Ci diggante bi ma demoon seeti sa adversaire, ah Xuma, ma demoon seeti ko, mu tegal ma ay bagages quoi, expliqué ma parcours am, jaar-jaaram. Aussi fekkee naa premier combat am arène. Arène bi aussi ma gis mu def lu yéeme. Ma dem fa, mu tegal ma ne ma grand bi, ma ko naa, mu ne ma booy du ma ak ñoom, dafa am feneen fu ma teg samay bët. Benn instant ba muy wax, jàpp naa ne yow moom bu la jàppee benn voyage da lay def, parce que Xuma ku ko xam-xam ko ci mën a bëri, xam ko ci am fit, xam ko ci ñeme entraînement. Jour ji à l'arène nationale bi nga dugg see gis Xuma numéro 2, sa fit deful lu rëf, amul loo yëg?
Non, ragal amul fii dictionnaire. Su ma naree dugg dara di tiit rek, damay arrêté, ma bàyyi ko ama xam ne.
Sa vocabulaire ragal amu ci?
Non, amu ci, amu ci, non, amu ci, bokku ci. Lépp lu ñuy dugg dañ ciy dugg ak gëm-gëm, parce que man xanaa gars yi, parce que da ngay xool, da nga leen di xool ñeewante leen, mais man leer na ma ne bu arbitre sifflé moo fi bàyyi Xuma. Li ma ko moo ko fi bàyyi, li ma ko doon wax signature ba rek moo ko bàyyi sama kanam. Xam na waaw, arbitre dafa sifflé, ñu nekk ci bëre bi, parce que Xuma man dama kaa xam te moom xaw ma, man nawloo ko te nawloowu ma. Xuma, arbitre dafa sifflé, mu teg pied droite, ma teg pied gauche, ñuy leewaatoo, mu jàpp sama loxo gauche. Xam naan Xuma moom ala kulli Yàlla damay songu si, su ma ko jamee direct du ñëw, mais ma xàcc marto, ma xàccee marto, boo xàccee marto flanc bi lay tijjeeku, mu ñëw daw pour taxal, pour laxas suñu ndigali. Ci laa tourné rek, xam nga, laal ko colal bi, colal bi bañ, ma laal ko deuxième pied. Waaw.
Mu résister, nga yóbbu ko deuxième pied.
Ma laal ko deuxième pied bi, waaw.
Jëli bu rëy.
Loolu macha Allah.
Jëli bu rëy, parce que aussi qu'on se dise la vérité, booy sa waay, booy dañoo mën a bëri, parce que yow mbër moo xam ne da nga ko tëgg mboot colal, mu bañ, mu résister, nga enchaîner deuxième pied, jël bi rëy, nekk jël bu spectaculaire, parce que Xuma fi mu tëdd ba tey moom xaw ma dafa gëmul ne daan nga ko wala nan nga ko mën a daanee de cette façon, mais dafa des ci suuf fi mu tëdd fa la des. Mais combat bi en tout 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 tout, mën naa ne ñaata seconde la?
Combat bi lépp lépp 8 secondes la.
8 secondes.
8 secondes lañ bëre. Mais nag loolu yëpp li ko waral mooy xëy na dafa xamul adversaire am ak naw lim, parce que Xuma ku ko xam-xam ne ndaanaanu bërekat la, dafa mën a bëre. Te mais nag man li ma ko jàngat ba jox ko cër, xëy na bu ma joxoon cër boobu dinañ bëre sax lu gën a yàgg loolu wala lu gën a neex loolu, mais nawloo ma woon, te man xam naa ne Xuma dàquma bëre te ëpp ma kàttan.
Dafa ñëwoon pour jëlee la.
Waaw, dafa ñëwoon pour jële ma fa, mais damaa mën pom yi, dama la waxoon ci commencement bi rek, pom yi dama kaa mën.
Nga bëre ak moom, daan ko jël bu rëy.
Waaw, daan ko jël bu rëy, macha Allah.
En 8 secondes, ah, 8 secondes instant, tout simplement, parce que même pas 10 secondes de combat, loolu la gars yi naan prib dib.
Waaw, prib dib, waaw, loolu prib dib, waaw, loolu prib, waaw.
Daan ko jële bu rëy. Bi nga ci jógee, da nga jël vacance wala da nga teg waat ci yoon?
Non, ñun bi ñu jógee lundi bi dañoo dem entraînement. Lundi dañoo dem entraînement, samedi laa bëre. Waaw, lundi dañoo dem entraînement. Non, amul vacance, dañ cee mujj jógee feebar sax nag, parce que ñun moom li ñuy wax rek, askan wi ñoo ñu yónni, rawatina fi ñu dëkkee Baax Yaay. Gars yi dañ ko war a xam, te ñun dañoo war a bokk ñi participer pour gars yi gën a xam Baax Yaay. Waaw, loolu tax na ñun kon amuñ droit di noppalu benn yoon.
Drapeau bi da ngeen ko war a yóbbu fu sori.
Voilà, Sénégal dañoo war a xam fan mooy Baax Yaay, dëkku teraanga bi, gars yi dañ ko war a xam.
Loolu la ma waxoon bi ma demee seeti ko, daf ma ne grand bi, ma ne ko naam, mu ne ma sama koñ dama bëgg ñu dégg ko fu sori, sama koñ, koñu mbatal, dama bëgg ñu koy dégg fu sori. Ma ne ko yaa yor drapeau bi, mu ne ma drapeau bi maa ko yor te bëgg naa ko yóbbu fu sori. Yow tamit loolu mooy sa ambition?
Waaw, ñun fi ñu dëkkee, ñun dañoo bëgg fi ñu dëkkee, dañoo gëm fi ñu dëkkee. Li gars yi tax bu laajoon ruu yi dañuy taxaw. Ñun Baax Yaay lañ am, fii la ñuy tiitaroo. Ku ko bëgg bëgg nañ la. Ñun fii lañ am, fii mooy suñu lépp. Moo tax ñun bu ñu dugg ci dara, gars yi jox ñu drapeau comme ñu war koo yóbbu, dañ ciy def suñ kéem kàttan, lépp lu ñu mën dañ ko def pour Yàlla may ñu ndam. Ok, ñun noonu la ñuy doxee.